Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, sëñ Pape.
Di nuyu ñi ñuy suivre ci chaîne bi Sama Xalaat. Professeur, première question bi ci vidéo tay bi nga xam dañuy ñëw ci rubrique sexualité comme niñ koy defee chaque semaine. Première am na ci ay série de questions la quoi. Première question bi mooy lan mooy andropause?
Waaw, andropause de, ni ñu ko mën a expliquer pour nit ñi mën ko xam. Daanaka mën nañu xam naa dina xaw a jafe nag, parce que dina am benn baat boo xamante ni pour nga utiliser ko dina xaw a jafe.
Si.
Maanaam mooy baisse du taux de testostérone.
D'accord.
Maanaam nit ki, testostérone bi nag laa xamul nu ñu ko mën a expliquer carrément ci wolof. Wàññiku bi nga xamante ni bu amee yenn âge yi, testostérone boobu nga xamante ni mooy tax, exemple, nit ki di am di mën a jógal bu baax wala di mën a sëy bu normal, exemple. Nga xam ne testostérone boobu bu ko manqué day indi problème. Donc moom mooy moo baisse bi bu wàññi ko nag, foofu la problème bi nekk.
D'accord, mën nañ ko tuddee ngóora rek.
Waaw, ngóor.
Ngóora moom mooy lépp loo xam ne tax na nit ki nekk ngóoraam bu wér te baax.
Te baax, waaw.
Comme loolu foofu laa mbiri di jóge nag. Ba day dox.
Léegi bu demee ba ngóora bi wàññeeku nag carrément.
Waaw.
Noonu lañ ko mën a tuddee. Exemple.
Dëgg la, d'accord, loolu mooy testostérone, mooy andropause.
Waaw, andropause.
Léegi bëgg a xam nag maanaam ci ban étape la mën a dabee ku góor ki? Maanaam nit ki day màgget mu dab ko, wala nit ki mën na nekk jeune mu dal ko?
Waaw, lu ci bëri nag nit ki bu dee temps normal, nit ki day am yenn âge yi mu commencé ko dal. Dem 50 ans au minimum jëm kaw. 60, 70 ans mu commencé koo dal. Nga xam ni c'est lié à l'âge moo li ñu doon wax. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li war a normal. Mais xam nga jamono ji dara normal la tul.
Waaw.
Léegi nag sans loolu, ki nga xamante ni xëy na 25 ans la am, 30 ans la am, wala 19 ans la am, wala 20 ans la am, sax mën na ko amee.
Waaw.
Comprendre?
Dëgg la.
Parce que nekkatul ci état normal, léegi mi ngi ci état anormal. Parce que mën na nekk baisse de libido, maanaam nga xamante ni diminution, maanaam
yëg-yëgu sëy.
Yëg-yëgu sëy. Ni nga ko doon amee mënatoo koo am. Te loolu mën na koo dal léegi, day dal nit ñi ci 18 ans, ci 20 ans. Ñoo xam ne amaguñu sax soxna. Ak ñi am 40 ans, ak ñi am 30 ans.
Muy lu bizarre.
Mais Ah.
Maanaam muy
lu bizarre, waaw, du doy waar. Donc nit ki tamit mën na am yenn âge yi di amee ay fatigue, yenn coono yoo xam ne mën na ko koo teg. Comprendre nga? Coono yu bari. Moo tax coono yu bari baaxul. Difficulté d'érection mën na dem ba nga xamante ni pour nga am sa sentir sa ngóora mënatu la nekk. Donc loolu tamit mën na ko indi. Baisse d'énergie, nit ki mën a dem ba nga xamante ni énergie, kàttan bi mu waroon a am ci yaram bi amatu ko. Loolu mën na ko joxe, mën na ko jox loolu nga xam ne nit ki day faible. Su boobaa loolu mën na ko indi.
Si si.
Nit ki mën na dem ba am dépression. Mën na ko causer. Wala mu amee stress. Donc yooyu facteur la yoo xamante ni mën na ko joxe. Mais à part ces facteurs là, facteur âge mooy bi nga xamante ni moo waroon a nekk bi normal rek. Nga xam ne léegi ki nga xam ne dafa am 20 ans, 30 ans, 40 ans, problème yooyu waru ko woon a am normalement.
Dëgg la.
Comprendre?
Comprendre naa bu baax a baax.
Waa kay, mais léegi nag nga xam ne 50 ans, 60 ans, 70 ans, ñooñu la faral di daal par benn benn la daan ëpp di daal. Mais léegi nag dafa maaseele fi mu ne nii.
Day mel rek léegi comme âge boobu rek da nga kaa war a.
Waaw kay.
Si logique bu njëkk ba ñi egg fenn ci âge la daan dal. Mais léegi mi ngi dal ay ñoo xam ne ay jeunes lañ.
Ay jeunes Non Pape, li gën a grave, man mi nekk ci wàllu faj, un jeune dalay woo ni la amaguma soxna, mais dama am problème mu si néegu sëy.
loolu xam dafa anormal loolu. Xoolal loolu.
Yëgatuma sama bopp, mënatuma.
Xoolal loolu.
Te takkagul. Nga gis ñoo xam ne dañuy takk ni la dañoo takk naa, mais maa ngi nii un mois lañ amagul, mais mënuguma ci, mënatuma ci moom dara.
Loolu nag yaakaar naa ministère de la santé waroon nañ ci def ay étude nationale quoi, xool exactement quel est le problème, après ñu jéem ci def ay solution de sensibilisation, wala bu dee ay mesures yu ñu war a jël ci ay lekk yu ñuy jaay ci réew mi ñu koy lekk te xamuñu ko, gouvernement mën jël ay mesures.
nationale,
Su dee ay nit ñi ay pratiques yu ñuy def te waruñu koo def, ñu sensibiliser si. Mais loolu je crois war na am étude nationale Bu ci ministère de la santé def quoi, parce que lu sérieux la quoi tamit loolu.
Bu ñu war a def. Non, dafa bari, c'est-à-dire ministère de la santé li ñu war a def étude sax bari na, Pape.
Si.
Gis nga ci wàllu sëy, côté boobu mi ngi ravager dëkk bi.
Waaw, parce que tey
Mais wàllu divorce aussi, divorce. Parce que li ma lay wax, ñun dañoo nekk ci faj, dañoo nekk ci milieu boo xam ne ñëpp la ñuy recevoir. Gis nga jigéeni Sénégal yi, 90% yëpp amuñu jëkkër.
Dëgg la.
90% yëpp, maanaam ci waxin, divorcé nañ.
Dëgg la. C'est jëlatuñ ko au sérieux quoi tamit.
Waaw.
Loolu baaxul.
Léegi ñu bëri ngay gis divorcé nañ.
Dëgg la, dëgg.
Bëri ngay gis yaakaar ne am nañ jëkkër, divorcé nañ.
Dëgg la.
Ñu bëri ngay gis amaguñ jëkkër. Donc loolu aussi état war na ci mën a xool solution, ay jàngat.
Waaw, def ay jàngat quoi, ay jàngat c'est.
Donc c'est ça le problème. Fexe ba au moins jeune bu am jabar, nan lañuy fexe ba téye sëy yi.
Mais nag fii tamit professeur, yaakaar naa mos nga ko wax, doon wax sa benn vidéo, affaire relation góor ak jigéen, mariage, sëy yooyu, maanaam dafa opaque.
Ça pose non def non waa
Amul daal lu leer. Amul jàngale, amul benn code buñ teg pour loolu, amul formation, amul dara.
code buñ ci te amul.
Ku nekk rek yaay xool pilotage à vue. Ku nekk yaay xool ni nga sentir rek nga koy doxale.
Waaw,
Amul benn préparation buy jiitu bu ñuy defal nit ñi en amont ci mariage, nan lañ ko war a gérer, nan la war a demee, yenn problème yi war a ñëw te ñëwaguñ, bu ñëwee noo koy gérer ba jéggi ko, et cetera et cetera. Kenn ku ne daal yaay dund nii, di dund nii, di dund nii, di liggéey, am sa xaalis, dem ba sentir war ngaa takk jabar, xool ki nga nom nga takk ko, point final.
ni dund na neexee rek.
Léegi bu ngeen ñëwee ci kër gi nag, léegi li ngeen waroon jàng te jàngu leen ko, ngeen commencé nag di ko jàngal seen bopp noonu, problème yi ñëw, divorce am.
Ñoo divorcé am divorcé.
Voilà. Mais formé wuñ nit ñi ci sëy, te sëy dafa sérieux quoi.
Non, dafa bari, dafa bari. Jaamu Yàlla dafa sérieux, waaw, dafa sérieux.
Nit ki day def, day bëgg a jàng mécanique, dañ koy yóbbu si mécanicien yi ñu formé ko. Bëgg a def menuisier, day dem ci menuisier yi ñu formé ko. Nit dafa war a bëgg dugg du sëy, dafa am ay professionnel sëy yu ko war a formé ci sëy. Loolu yaakaaroon ni baaxoon na tam, dina wàññi divorce yi.
Non, ah baax na, loolu la ñu waroon def. C'est-à-dire xam nga parfois comme ñun ñi nga xam ne dañuy dem ci jàkka yi di takk sëy ak yu demee noonu, da ngay gis imam bi day ñëw waxtaan ak famille ku góor gi ak famille ku jigéen ki, les représentants. Exemple tey man suñu ma doon may soxna, ma yebal sama benn xarit wala sama benn papa wala sama benn nijaay, ki ñuy maye ku jigéen ki, moom it nijaayam ñëw wala papaam ñëw, imam ñëw xutba, daal di dénk ku góor ki li mu koy dénk, dénk ku jigéen ki li mu koy dénk. Léegi ku góor ka nekk fa, ku jigéen ka nekk fa, te ñu ngi koy dénk, dénk nañ leen ko de, ñu leen di xutba te nekkuñu fa.
Ñu leen di xutbaal, nekk te nekkuñu fa.
Léegi ña leen fa représenté bu ñëwee duñ leen ko wax.
Non, duñ leen ko yettale.
Léegi loolu donc finalement moo tax, waaw, moo taxoon tamit waroon nañoo indi beneen système, mooy que ni ñoom bu ñu leen di may ñu toog,
C'est paradoxal nag loolu tamit. Loolu dañ ko waroon def comme règlement.
ñu leen di wax ñu toog, waaw, ñu am leen lu leen di kii nangam na wax ak ñoom, ainsi de suite.
Waaw, ku góor ku jigéen ku ñuy maye, il faut ñu présent, ñu toog, ñu gars yi wax ak ñoom. Voilà,
Bu njëkk nag daan nañ ko def, bu léegi sax dañ ko def, mooy kii sëyi ñu yeb ko.
ñu yeb ko.
Mais tamit yeb ba jariñul dara xale yi léegi tamit pap
Waaw. Non, léegi lépp, mais xam nga tam boo professeur tam, nit ki boo amee doom bu jigéen, jàngalu ko dara ci wàllum nu ñu war a toppatoo jëkkër, yaay ji jàngalu ko dara si loolu.
toggee wala waaw.
Peut-être sax yaay ji li muy pratiquer ci kër gi, doom ji di ci gis nii rafetul, ni muy jëflanteeg papaam normalut.
Papa ma
Léegi mu ne ba jour bi ñu koy muur, nga bëgg a jël livre lëmm ba ko mu këru ko ci benn jour bu muy dem sëy, mënul nekk.
bëggoon wax boo demee muñal nangam nangam.
Waaw, mënul nekk, c'est impossible. Loolu c'est impossible. Man daal sëy gis naa ni joxatuñ ko gëdd au Sénégal.
Non, amatul, amatul.
Facteurs yu bari nag, série yu bees yi daw ci lañ bokk, parce que am série yoo xam ne dañuy defal promotion divorce.
Waaw.
Série yu bëri yu ay Marodi, Even Prod di dawal, dañuy defal promotion divorce.
Ay fase ma kay, xam nga ne du fase ma kay, du waxu dara te baaxul.
Xam nga loolu du wax terme boobu nga xamante nit buy fasa jabar moom lay wax, nga jël ab série nga tuddee ko ko. Loo xam ne c'est grave loolu. Te tekki te gis te mel lu normal quoi, voilà.
Te xale 2000 yi, ñu judd année 2000 yi, yu bëri ñu seetaan ci vidéo yi dañ ko bëgg a appliquer, yi ñu bëgg a seetaan ci série yi dañ koy appliquer, mooy indi la trahison, ay teg ay deal, xam nga, ay yu demee noonu.
Waaw. Waaw. Si si. Waaw waaw waaw. Te fekk si. Si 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 si.
Finalement loolu dañ koy bëgg a dund wala concurrence bu jëg yooyu, xam nga.
Si. Si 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 si. Te loolu si te li ñuy gis du dëgg, mais duñ ko xam.
Loolu bu ko defee loolu dañ ko, waaw. Ok, léegi ñoom dañ ko bëgg a appliquer.
Divorce yi bëri na de.
Non papa li ma
Am na jour ma dem tribunal, am benn cas divorce bu fa amoon, ma dem fa. Mais bi ma fa demee, ma damaa jommi. Maanaam juge bi nga xamante ni moom gars yi doon divorcé dañoo war a ñëw, muy dugg kenn par kenn, muy jéem a xam ne dañuy jéem a def médiation. Su médiation bi sottiwul, ñu soog a proclamer divorce bi, topp procédure divorce. Noonu la ñuy def léegi. Léegi boo demee toujours dinañ leen jéem a conseiller, jéem leen wax ngeen waxtaan pour juboo, jéem bu sottiwul ñu soog a kii. Mais waa ji bureau li fa rang ci ay nit toog di xaar pour ku dugg, keneen dugg, kenn, ay paa ak ay mère sax rek léegi ci rang gi. Man keroog damaa jommi, man ne ñii ñëpp dañuy tas, mais dëkk bi moom xanaa léegi nit ñi yow ñëpp a bëgg a tas léegi.
Ñëpp a tas, ñëpp a tas.
Qu'est-ce qu'il y a? Affaire bi da ngay jommi sax boo demul tribunal, professeur, affaire garaawaay bi doo ko xam. Doxantul rek, doxantul ba tribunal rek fa ñuy tasee sëy yi, nga dem fa nga xool.
Mais tamit Pap gisoo benn inconvénient, xaw ma inconvénient la, xaw ma avantage la, am na avantage, am na inconvénient. Boo xoolee ci net bi da ngay gis les groupes de rencontre.
Waaw.
Groupe de rencontre, maanaam ku bëgg site de rencontre yi, góor yi, jigéen ñi.
Waaw, site de rencontre yi bëri na. Si si si.
Bon, am na avantage ci benn côté, mais inconvénient yi est-ce que ëppul?
Inconvénient bu dee suñu société.
Waaw.
Inconvénient yi bu dee tubaab bi ñoom dina leen arrangé. Ni ñuy dundee peut-être mën nañ dem site yooyu pour mën a gisante koo xam ne compatible ngeen, mais bu dee fii lu bari lay yàq.
Waaw, non, tubaab ñoom seen aada la. Waaw. Waaw kay, man foofu laay waxee, Foofu la Léegi nag foofu la gaa ñi jëm.
Voilà, lu bari lay yàq effectivement. Bari na. Si, malheureusement.
Foofu la gaa ñi jëm malheureusement. En tout cas doy na waar de.
Waaw, gars yi peut-être affaire économie rek la ñuy topp di ko lijjanti, mais social, problème social yi.
Non, waaw. Social ak jikko yi loolu ñu war a defar.
War War nañ ko Si.
Su ko defaroon rek Sénégal baax. Sénégal li ma benn waay wax rek ni ma Sénégal yëpp buñ man ko woon Sénégal baax ci 24 heures. Ñëpp soppeeku, changé jikko.
Dëgg la.
Leen Sénégal changé.
Dëgg la.
Mais jikko yii fi nekk, Diomaye ak Macky ak Sonko, Wade ak Diouf ak ñëpp bu ñu fi dajale woon, nekk président, du tax Sénégal changé.
Si. Dëgg la. Moo tax jë nga ku ñu mënti indi tamit réew mi, gis nga ni muy doxee lay doxee rek.
Lay doxee.
Waaw, parce que ñoom li ñuy at problème yi ñuy attaqué nekkul dëgg-dëgg mooy problème réew mi.
Waaw.
Problème mu jikko mooy problème réew mi quoi.
Jikko mooy problème,
Te problème économique yi la ñuy dem ay problème yi, te fekk na problème économique baax na, waane maanaam problème mu jikko yi moom moo gën a farata. Bu nit ñi normalé jub, dëkk bi pour mu développer di nga wax ne day yomb.
Day yomb.
Day yomb.
Day yomb.
Parce que dootuñu def lu anormal. Majorité bi bokk duñu defati lu anormal. Mais malheureusement étude war nañ def laal ay étude.
Incha Allah.
Parce que réew tam réew da réew et dafa am problème yoon ba fa baree. Bu dee réew mu sérieux, état bi dañuy jël seen temps def ay étude ci réew mi yëpp, def ay jàngat, ay expert def ko. Buñ paree ñu ne lii lañ gis mooy indi problème bi.
Waaw, nañ ko
Lii lañ yaakaar mooy solution yi. État bi jéem a appliquer solution yooyu. Waaw, te loolu suñu réew mi dafay xaw a manqué tamit. Voilà, malheureusement.
Merci.
Waaw, xam naa lépp mënuñu ko wax ci Vidéo bi day gudd déjà, mais tamit day am yoo xam ne il faut ñu partager ko.
Guddal nañu, waaw.
Xëy na ki ñuy déglu tey peut-être am na yoo xam ne muy ki mu mën ci gën a bàyyi xel. Surtout jeunes yi ñu bàyyi xel ci mariage lu sacré la. Lépp li nga xamante ne nee nañ Yàlla da koo daganal ci kaw suuf, bi mu ci gën a bañ ko appliquer te daganal na ko de, mooy divorce.
Divorce.
Fase. Voilà, ñoom ñu ne jël ab série tudde ko noonu quoi. Voilà, pour banaliser ko la quoi. Voilà, pour bu yàggee day waaw, bu yàggee day ñàkk fayda quoi.
Fase ma,
Kum nee nga def ko nu mu la neexee. Idée bi loolu la quoi. Te en réalité jël ay couple yu bëri teg leen ci série bi, ñii seen jëkkër yi ñoo ñàkk fayda, ñii seen jabar yi ñoo bon, def ay affaires yu kenn xamul. Loolu man jàpp naa ci réew mu sérieux am na yoo xam war nañu ko bàyyi muy daw ci télé yi quoi.
Bu njëkk de maire ku ci daan sëy da nga fa daan jënd, da nga daan pick ak pelle rek jënd bàmmeel.
Waaw.
Daan sëy ba tas.
Te loolu yoon.
Sëy ba dee te doo tas.
Te loolu yoon.
Doo fay, doo ñaan baat. Wala boog ay baat benn benn ñoo ko daan def. Mais léegi moom.
Ah, nit kat boo ñëwee ne ko dama laa bëgg te mu nekk dëgg, moom it mën na ma ne bëgg naa la te mu nekk dëgg, buñ sëy sëy boo
war nga war nga leen a muñ, war nañoo muñalante.
Waaw, bu yàggul rek am na ci ku fen, mais ñaar ñu bëggante te mu nekk dëgg, professeur, seen sëy dina yàgg.
Dina yàgg, waaw.
Parce que lu bari dañ koy mën a supporter seen biir.
Supporter, waaw, il faut ñu am si supporter.
Kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Ah, jërëjëf sëñ Pape, xam naa guddeel nañ.
Waaw.
Ñu joxe di daje rek beneen vidéo bi di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.